Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwata al iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars buñ leen doon wax minhaajul muslim fi ramadan, naka la ab jullit di dundee weeru koor. Tey ñuy jël jullit taxawaayam ci alquraanul karim ci weeru koor. Mbokk jullit yi, ndax xam ngeen ne alquraan ci weeru koor la ko Yàlla wàcc ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ngën gi mbindeef, mu wàcc ko ci Makka, mu nekk ngën gi dëkk, mu wàcce ko ci xuntuma, mu nekk ngën gi xunt, mu wàcce ko ci Jibril pour mu yóbbul ko yonent bi, mu nekk ngën gi malaak, mu wàcce ko ci guddig Laylatul Qadr, mu nekk ngën gi guddi, mu wàcce ko ci weeru koor, mu nekk ngën gi weer. Kon alquran a ngokk, ku ko jàpp rek nekk ku gën. Mu wàcce ko ci xeetu Muhammad, ñu nekk ngën gi xeet. Kon gis ngeen alquran li mu laal lépp dafa gën. Kon téere boobu nga xam ne moo wàcc ci weeru koor, ab jullit war a taxaw seetlu, war a laaj boppam: fan laa toll ci téere bii? Téere bi lan lay dox? Téere bi lan lay wundu? Téere bi lan mooy jubluwaayam? Waay waay, téere bi ana lan moo tax Yàlla jox ma ko? Yow sama mbokk jullit, laajal sa bopp laaj yi balaa weeru koor ñëw. Tàggatal sa bopp ci téere bi balaa weeru koor ñëw, ndax téere bi dafa amoon importance ba nga xam ne weeru koor bu ñëwee, Yàlla day yónni Jibril, Jibril ñëw di ko nafaral yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, ndax importance su téere bi. Kon yow sama mbokk, góor nga wala jigéen, mag nga wala ndaw, laajal sa bopp foo toll ci téere bi. Ñaata saar nga ci mokkal? Lan nga ci xam? Lan nga ci dund? Ana lan moo war a nekk sa taxawaay ci téere bii? Ndax danga bokk ci ñooñu alquran di wax ne: ya rabbi inna qawmi ittaxazu haza alqurana mahjura? Yow Yàlla day, am na ci nit ñoo xam ne dañ ma gàddaay, dañoo gàddaay téere Yàlla bi. Yow mbaadu ci ñooñu nga bokk? Ndax xam ngeen ne jullit bu mënul leen alquran, diineem des na? Ndax xam ngeen loolu? Ndax xam ngeen jullit bu mënul jàng alquran, mënoo koo liir, ndax xam nga ne sa diine des na? Loo am diine, am diine, am diine, soo mënul jàng alquran, tuumaalal sa bopp, xamal ne sa diine amagoo lu mat. Genn wàllu, genn wàll, genn wàllu diine nga yor. Ndax kat alquran mooy diine, alquran mooy lislaam. Moom la Yàlla wax ne téere boo xam ne wàcce naa ko ci yéen pour mu génne leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Mooy téere bi nga xam ne mooy téere bi nga xam ne ku ko jàpp jub, ku ko bàyyi rek daal di sànku. Dara taxul tey xeet wi sànku lu dul sori gi ñu sori alquran, def alquran téere barkeelu, def alquran téere ziyaara, def alquran téere boo xam ne ku ragal rek, ku tiit, ku dee, ñii daal ñoo ko moom. Bala ñu jàng alquran am ku dee, bala ñu jàng alquran tiit wala ragal rek, nga dégg imaam, ustaas, jàppale ma, kay jàngal ma fi alquran, ndax kat man duma nelaw guddi. Jaadu na de, ku xamul dara ci alquran, boo tëddee guddi waroo mën a nelaw, jaadu na.
Ku bàyyi waxu Yàlla, Yàlla ni mu toll ak màggaayam, Yàlla ak kàttanam ak darajaam, ay waxam mu jagleel la ko, àmbale ko ba mu rafet, jox ko malaaka bu tudd Jibril, ne ko yóbbul ma ko ci mbindeef mi gën ci mbindeef yi di Seydina Muhammad, na ma ko joxal ngën gi xeet. Yow nga bokk ci ngën gi xeet te xamoo ci lettre boobu dara. Ah, boo tëddee guddi war ngaa bañ a mën a nelaw nag, wax dëgg Yàlla. Jaadu na nga tëdd guddi bañ a mën a nelaw, sa xel sax nag warul dal, comme mënoo liir alquran war ngaa tuumaal sa bopp. Yéen samay mbokk, nu góorgóorlu, doon nañ bëgg ku ñu ràmm yowmal qiyaam, alquran a ngi nii, dana ñu ràmm ëllëg yowmal qiyaam ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Téere bi la Yàlla wax ne ku ko jàpp rek daal di jub. Zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Yàlla nee na téere boobu ñu ne amu ne sikki sàkk amu ci, xeetu sikki sàkk amu ci ne ci man mi la bàyyeekoo, day jubal way ragal Yàlla yi. Képp ku jàpp ci alxuraan rek daa di jub. Allahu akbar. Kon nañ waajal sunu bopp ci téere bi. Ko mënul woon liir, góorgóorlu ut léegi ku lay jàngal. Gaawantul balaa koor gi taxaw, léegi di nga mën a ijj, léegi nga mën a boole, léegi nga mën a liir téere boo xam ne soo ne bismi am 30 tiyaaba. Yonent bi nee na laa aqul alif laam miim xarf, bal alif xarf, laam xarf, miim xarf. Soo ne alif laam miim ñetti xarf nga am 30 tiyaaba. Kon boo jàngee fatiha ba mu jeex looy am? Kon boo jàngee juzu am ma looy am? Boo jàngee kon téere bi yëpp looy am, mbokk jullit yi? Ah, nu góorgóorlu, ñu bañ a sànq sunu dund, ñu bañ a sànq sunuy waxtu ci toog ci ay lido, toog ci ay damier, toog ci carte mariage, toog ci ay seetaan ay série, épisode, ay théâtre ak film. Nañu góorgóorlu ñu jeexal sunuy waxtu, ñu màng yiw gi nekk ci alquran. Maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ku jàkk jege, songal jàkk ja, songal imam ba, demal ca tafsiru kaaya, toogal déglu. Même boo nekkee jigéen, soril góor ña, amal ruq boo nëbbatu ndax mën a déglu yiw wi nekk ci alquranul karim, téere Yàlla bi. Ndax yiw gi ci nekk nga mën ko am moo gën nga toog ci grand place yeeg dem yi tey dem yi topp marché yi rek di wër loo ndogoo. Lii neex na, macarona, ndambe, soos, yàpp, lii rek di wër rek, tey lii la, suba lii la, ba koor gi jeex amoo ci dara lu dul biir bu fees. Te biir bu fees moom sax yi dong ñoo koy lekk ëllëg ci biir bàmmeel. Maa ngi soññ góor yi, maa ngi soññ ndaw ñi, songu leen jàkka yi, songu leen néegi Yàlla yi, taqoo leen ak téere yi, ma yiw yi wàcc ci weer wi ngeen am ci yiw yooyu wàcc. Ci ñoo yonent bi alayhi salaatu salaam ne majtamaat qawmun fi baytin min buyutillah, ay nit dañu dajaloo benn néeg ci néegi Yàlla yi di jàng alquran, di ko jàngale, lu dul dal dina wàcc ci ñoom, lu dul yërmande dina wàcc ci ñoom, lu dul danañ am sécurité ak kóolute, lu dul Yàlla dana leen tudd kenn fa moom, kenn par kenn, diwa nga nee toog, Yàlla di tudd turam. Allahu akbar. Yal na ci Yàlla boole, boole leen ci. Yal na Yàlla taxaw, sàmm ñu, sàmm njaboot gi, sàmm am-am yi, Yàlla yokk sutura ak mën-mën yi. Yal na Yàlla fay leen ni ngeen fekkee Saabaan muy weeru baraxlu, Yàlla may leen ngeen fekkee Ramadan mang yi ci nekk. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.